Wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Li tax ma agsi foofu, dama koo gis ci téere te aayul. Ma defee ni ginnaaw nee nañu itam képp ku am xam-xam boo xam ne bii day jariñe, nga di ko nëbb, di ko nëbb ba deyaale ko, yóbbaale nga merum Yàlla. Moo tax te ku labir ci xam-xam ji ko joxe léegi dañ naan dafa dof, waaye na fekk na kon dofub Yàlla la. Toujours li ma leen di wax lépp lu mu mën a doon rek alxuraan la. Xam naa ni bu dul woon moom, jàngeen ci téere yi nu jëkk a jaar, mu ni kon ba tey mu jeex wala mu xewi. Waaye alxuraan moom bët bu set rek, ki ko bëgg te Yàlla bëgg ko ba bëgguloo ko ko, lu ñu ci wax lu ci bokk. Waaw, dama cee gis ñaar nag yoo xam ni dog bi Pape Gueye wax, xama sëñ Sulay Pape Mor Gueye, am na boo xam ne bii dootoo ñàkk xaalis, doo am bàkkaar, ci niti àjjana yi ca ngay bokk bu neexee Yàlla. Defe naa boobu xanaa dina leen saf. Ku déglu rek, Yàlla na nga fekke ay déwén ni déwén ni déwén, te Yàlla bu sa soxla fanaan àll lu may Yàlla da koo daal di faj. Ku déglu rek. Maa dinañ wax ni Baye Cheikh daa bari ay caaxaan ak yooyu, waaye man dama koy foye ndax dama daa neex ci man, mu mel ni dama koy foye, waaye lu dëggu ci man la, ndax dama ciy jéem la ma man. Ak bi nga xam ni kuñ la tàgge boo ko waxee rek kooku dem àjjana, nee naa boobu dina leen saf xanaa. Man de saf na ma man. Gone yi léegi dañoo mën a jàng kaar ba bu may wax it damay xam ni dëgg-dëgg la rek, te man dama ko mokkalaale ak ngone yu ci bari. Ndeg may mag ak léegi daanaka xawma dara, waaye lu may wax rek dama ko teel a mokkal ba ci alxuraan ji fi mu ne. Yàlla def na ñi ma juróogun daal am naa ci ab lim ci góor ñu mokkal ak jigéen ñu mokkal. Yàlla defal nu it bu ma koy wax day mel damay tiitaru, waaye déedéet. Sëñ Abdou Aziz Siñoor sama xarit soppe boole ci xarit, nee naa leen sëñ bi wax na ko léegi, sëñ As Ndigal ñaar moo soppe dañoo bokkul. Xarit mën naa ñaan te bu ñaanee am, waaye bu ñaanul mën naa bañ a am. Nebi nag carte balaa lañ ko jox ni ko ay ca ba noppi di yebal Jibril naa ko, waaye moom kat jëlul ca yëf ya dara, ne ko na jël. Kooku mooy carte balaa. Xarita nga ne sunu maam Ibrahima, soppe mooy sunu maam, sunu baay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Buñ la tàggee nit danga naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Malakul mawti bu ñëwee ba sama buntu kër di jël si sama ruu gi, moom lay nuyool ni ko am nga gande te yóbbu la rek la, mooy ndigalam Yàlla sa borom moo la jël yónnee ni naa la jël si. Mun ko bismillah, mu ni ko cëfit daal ko yóbbu. Bu demee ba egg fa mu jële woon ndigal la, mu daldi ni malaaka bëkk néeg ba foofa ni ko waxal ma sa borom ne ko jëli naa ruugo ba ñëw na. Mu ni ko nee ko lu mu dégg ñu wax ko. Mu ni nee na sa borom nee na loo dégg ñu wax ko. Mu ni ko dégguma fa dara de. Mun ko na dellu, dina am lu ñu wax, toogal ci buntu kër ga déglu tuuti. Xam nga lu mu bëgg mu jële ko fa, dafa yàgg yërëmu jaamam. Inna lillahi la bëgg mu déggee ko fa. Mu dikk ni copp ca buntu kër ga di déglu ñu naan inna lillahi, Baay Cheikh dem na, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mënta ñàkk, waaye yal na yéex ci ñun ñëpp. Bis bu ñuy jël si it, yal na nu fekk ci nu ànd ak gëm. Ku deyaale ngëm rek dem àjjana. Bu la rawatina nag, xam nga kooku day daal di texe.
Ba mu bu ko defee mu dem wax loolu ni dégg naa fa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun de. Mu ni ko demal ci bëkk bëkk ca bëkk néegub safara. Ay waay, sarax nu téye leen ko rek ndànk. Lillaahi, ay waay sang bi, maa ngi koy tëj de, maa ngi bàyyi kon. Waaw, kon maa ngi demaat. Déglul ma wax la lu dàq loolu. Déglul rek ma jox la lu ëpp loolu. Dégg nga, boo déggee inna lillahi jooju ma wax leen ko, am na ñu koy yàq. Waa njaween ñi ci ëpp yëpp, rawatina jigéen ñi nag, innaarullaahi am na ñu koy wax. Dégg naa ko, inna lillahi la ñuy wax. Xam naa ni ku mel ni Sidna Aliou Njaay mi nu indil kayit wi tey ci nuxaatu yi la bokk. Ba bu may wax dara maa ngi xalaat bu ma dëddee mu ma dëddee mu ni ah suma sëñ bi de biig nag lëfin na, waaye mënuma ko woon. Ay waay, déglul waaye ngir Yàlla, mi ngi yàq affaire yi de. Ay waay, lillaahi wa rasuuli, rusal Yàlla, dëgër dëgërlu rek. Waaw kay, lii ëpp tiyaaba. Inna lillaahi, defe naa ne xaw ma mubtada xabar la xaw ma. Waaw, defe naa si bu jumlay lillaahi moo nekk bérébu rafaa di xabari anna wala inna, loo ci wax baax na. Inna mubtada moom dama koy jàngale ci olof, dama leen na loo dégg mubtada yow mi jàng naxu, dama bëgg nga téye ko, wax ma ni moom mooy nangam daal. Xam nga boo buñ la ko bind loo mën nga ko bind nii rek, waaye won nga xam ne mën nga ma ni mooy nangam jëmmam, waxuma liif ak la ma liif ak siin mi ma la loolu moom ku fere ji man ko mooy lan nag, wàcc fee téere ba dikk won ma ko la bëgg nga wax ma ko. Xam ngeen lu mu doon? Mooy lii mooy wax ak yéen ngeen ne xon mu tàdd foo ko waxee rek xon rek moo ciy topp. Xabar ja xam nga lu mu xabar, xam nga ñaata xabar, xam nga ñaataa koy am jumla. Kon jumla xam nga ñaata la ci naxu yépp? Ñaar la. Waxal ma dégg. Fiil ak faayil ñooy am jumla. Benn ngoog mubtada ak xabar dinañu am jumla. Jaar ak majruur ak saraf ñooy am sibu jumla, amaguñu darajee jumla. Waaw, sibu jumla la ñuy am, amaguñu jumla, xëjul ci ñoom, at nañ ko. Xam nga maa ngi leen léegi in alxuraan dala ni inna li, xam nga mubtada ngoog ñu binaal ko sukkoon mu nekk bérébu rafaa. Lillaahi, lillaahi jaar la ak majruur. Sipu jumlaam waxum amul jumla de, li lu nuru jumlaam lépp ñu kalkin ko boole ko def ko muy xabari anna. Waaw, loolu ci la nu dem. Léegi nag boo ko waxalee kuñ la tàggee nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, yóbbu nga ko àjjana ci ndimbalul Yàlla ak yërmandeem. Kooku kon nee nga dog boobu tegtal la bi nga xam ne nag foo toll rek di am xaalis, te itam danga koy booleeg bàkkaar ngay jëkk a jàng. Xam nga Yàlla daa mel nii nii dafa woote. Xam nga nun kii daa woote wër a wër a wër a wër a wër wax. Yàlla moom du woote, day bëgg rek mu am, day bëgg rek mu daal di am. Mu dajale nu nii ba nu toog, mu ni dama bëgg a waxtaan ak yéen lu am njariñ. Ñun mel ni noonu ko lan la. Xam nga Yàlla bu la bëggee, xam nga gisoo ni mu defal Yàlla, ni mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci inaan salnaahu ci laylatul xadir, bëgg ko laaj ba noppi ni ko mooy nangam, mënu ko woon a bàyyi rek. Ba mu ko ne wa ma adraka ma laylatul xadri, da ko waroon a bàyyi, mun ko nangam mooy laylatul xadri, waaye da ko daal ni laylatul xadri sax day Xayrun nangam. Waaw, di ko laaj ba noppi di ko kii, da ko bëgg ba mu ëpp. Bi mu ko defee nag, Yàlla nenu fa xultu, ku déglu Yàlla na gudd fan waaye te barkeel. Fa xultu, maa wax man Yàlla nii leen, xam nga lu mu doon? Istaxfiroo, sàkku leen a yéggulu, rabbakum, seen borom, sàkku leen ko. Siin si siinu si néeg néegal la. Bu doon ci Yàlla la jëm, du am siin si. Bu doon ci nit la jëm, ci nun, ci nit ñi la nun la jëm. Sàkku Yàlla nag du sàkku. Waaw, boo naa ko diw may ma ndox itam, ki nga xam ni moo la ëpp daraja, boo koy ñaan dara, ni nga ko koy ñaane ak boo koy ñaane ku mel ni man, danga ko naa Baay Cheikh may ma nangam rek, wala nga ni demal may ma ndox. Yàlla danga ko naa Yàlla na nga ma may. Waaw, Yàlla, Yàlla na nga nu may. Ñaan nag nee nañu nag bi ci gën, gënal bokk na ci yi gënal Yàlla. Booy ñaan nga ni Yàlla, Yàlla na nga nu, waaw, Yàlla na nga nu fajal sunu aajo yëpp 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 yëpp, bu dégg bëccëg yërëm nu, Yàlla na nga nu ko defal ci barkeb Alquranul Karim ak sa daraja ak sa man-man ak sa sañ-sañ ak man. Yow mi doon ñaan ngeen ko ak man. Mos na maa ñaanal sëñ ak ñaan gu ma sëñ Mansour, Yàlla na dëkki àjjana singaari. Man ma tey yaay wàcce nit ñi, yaay jiite, yaay ñaan. Ma ni ko dama ragal nga def am loo ma def, ndax nee nañu am na koo xam ne kii daa mas a fekk Seex na Ahmad Tijaan Serif mu mel luy watu, mu fab ni kii ba sol ko di man ma ni ba sol ko ba di luqiku. Mu daal di def nii rek ñaanal ko, mu daal di Yàlla nee na fa qultu istaxfiru rabbakum, ndax kat innahu kaana xafaaran, innahu naka Yàlla kat yursili, moom mooy yëggalaate. Boo baree looy wax astaxfirullaha, waxuma nag furlaaha, fir fir firlaaha, waxuma ko, astaxfirullaha. Benn yoon rek boo ko waxee rek daanaka boo yóbbu mu wër leen àjjana ngay dëkki, rawatina nag nga saxoo ko. Astaxfirullaha, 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 bu ko kenn xeeb. Bu nit tàmbalee ruuj fii yow tey nga nekk seen néeg bëgg nag yow bët bu set rek, wala sax yaa ngi dem di ñëw, waaye wut nga dogu astaxfirullaha. Dañoo bëgg nga di ko sikkar ci lim bu gàtt 1947, mooy tarbiya bi daal. Nga am bis bët bu set nga wax ko ba muy juróom-ñaari fan, mooy tarbiya bi. Bu ko neexee nag, bu la neexee bët bu set nga def sa kurus, bu la neexee nga di ko def. Lee nag lu njëkk li nag dañoo bëgg nga def ko bët bu set benn yoon, bët bu set benn yoon, bët bu set benn yoon. Bu eggee juróom-ñaari fan, bu la neexee di ko def 100, bu la neexee di def 200, bu la neexee def 400. Waaye dog bu njëkk bi daal bi nga xam ni moo koy tërbiya ba nga am mel ni am nga ca lijaasa, kooku moom 1947 fois nga koy def, di ko def bët bu set. Bu la jafee nga set, boo bëggee bët bu set nga def ko te mu te woyoful ci yow, ngay def foo jullee rek def ko 400 yu manqué tuuti, xaw ma benn la, xaw ma ñaar daal. Boo jógee ngeen calcul nuñ ko 1947, boo ko bëggee séddale juróomi waxtu yi moo gën a woyof. Boo ko mënul na nga saxoo sa giiru dund, julli goo julli rek def ko 200, dootoo am bakkaar. Bakkaar la lay jëkk a faxasal ba mu set wecc. Te moom boo xamee ni bii jullit nga rek te bari looy wax astaxfirullaha ba boo bët bu set, sa wërsëg lay gën a yomb, nga gën fee laabiir. Lu la daa xeexloo, boo gisee ku la koy wax, bu la boo mën nga ko neexal sax ni ma ko dem ni ko dema ko wax ndax sa laabiir. Waaw, loolu lépp am na ci. Bu ko defee nag ànd nag ubbil ne la yursili sama aleykum midraaran. Xam nga ba aaya ba jeex, wa joo gis rek dangaa woomal ni ko woomal naa li ma bëggoon am naa ko, mun la wa sama tuñ.
Dangay mel ni kuy walis, danga naa kaana nekk na mu. Doy na, doy na. Xafaaran di jéggalaa kon. Bu dee fiil joo xam ne ji faayil jaa ngi nii nag, li mu ki mu def affaire bi mi ngi nii, boo koy firi da ngay mel ni kuy ŋa. Dara ba dóor na ku dóor Seydun, Seydun mii la dóor, Seydun mii moo dóor. Kon dara ba dóor na, ana ki dóor, ana ki dóor dóor yi, mu ni kii. Kooku nag naa dara ba dóor na, ndax xaayil jaa ngi nii tëdd nga di ko gis. Ana ki mu dóor? As ndigal mii la dóor. Muy ku mu dóor, mu ni amran. Dara ba Seydun amran ba mu tëdd. Waaw, mooy fii la fayil ci noonu. Dinaa ko di jàngale ni ko lisim, ni ko daal lisim sa jëmm ji lisim la, pour boo bëggee xam lisim naa dem, ndax foofu day ruqe te déglu naaw mi ngi mel ni leget bu def pepp ñu sotti ko nga di ko ñeddaatu, doo ca mën a xam dara, day jafe. Amin, lu bokk fekk. Waaw, léegi ku bëgg a bari xaalis daal te amoo dootu amatoo bàkkaar, daanaka nag li tax ñu naan nitu Yàlla kum fab sa yëf nga ñàkk, du la dara, du la ca topp, da dul bëgg yëfi kenn, day set wicc ba du bëgg yëfi kenn. Moo tax waaye du dema dem ba nga xam ne dagat na ci moom lu ko neex def, lu mu mën a def def ko, déedéet, da ko dootul bëgg. Moo tax ñu wax ni ku mu fab sa yëf da ngay ñàkk rek, déedéet, du noonu. Waaw, bu ko defee booy wax astaxfirullaha, astaxfirullaha, lu mu gën a gën a gën a bari nga gën a bari wërsëg. Man mi sonn naa lool, laal sonnoon naa lool, waaye oto dañ ma koy may. Kii nga Abdu, gis nga président bi li may tax gërëm naa ko ci muy Abdu Ñing mi, waaye man ku wegul cene ba faalewuma la, ku mu mën a doon rek, noo mën a mel faalewuma la. Da ko weg te neexaluma ko. Bu demoon ba yàgg mu soppi ko it, man ni leen kii kat soppi ko na, ni mu bëgg a def cene ba baaxul. Beraluma ko loxo pour di ko neexal. Fi mu ne bu ma fi bàyyi otoom bu ma génnoon ñu ne dem na léegi benn yóbbu. Kon damay wax dëgg, ginnaaw mën na ko, nangu na ko rek. Kon san ñaa koo gërëm wax dëgg Yàlla. Ku ma defal itam dama koy wax lu rafet, wax na mu rafete. Dégg nga, astaxfirullaha, astaxfirullaha day far bàkkaar, di guddalu fan, di joxe wërsëg. Waxan danga koy muurloo, te foo ci joxe dara rek, lu mu mën a doon rek, payu Yàlla nga cay am. Dégg nga, bu ko defee xam nga jéggal na la ba amatoo bàkkaar. Xam nga lu muy def? Yursili dafay dal di yabal, mooy ubbi sama asamaanam si, ubbi ko xaleykum ci yéen midraara, muy sotti wërsëg yi rek. Yursili sama aleykum midraaran. Yow Oustaz Ndiaye, xam nga filu mu daari wu day rafaa. Waaw, yursili lu tax rafaawul? Kon du téere ba dala ne woon wa intalaahu alifun walaamu. Xam nga noo koy def? Fak sir kasaraal. Amin, bokk fàkk wax mu ne ma nitaal ma ko dégg, mu ne waxul ca téere ba nanga ko jàngoon li yàqu mil xulaamu li faksir nanga ko kasaral rek, ndax liif gu mu toppatax. Boo gisee fii yoo xam ne yursilu, xam nga yursilu mooy baaxam, dafa topp ci liif ak laam, mu ne wa intalaahu alifun wa laamu daal faksir waxul li yàqu mil xulaamu. Man noonu lañ ma ko jàngale woon. Kon léegi astaxfirullah ngoog dog bi Pape Gueye doon wax naan nan leen ko billaay nan ko yóbbu waale bu ko kenn tay. Te man bu ngeen ko defee ak ku ko mën a def rek di millions yi yool yi la ci Yàlla yi jox dinaa ko am. Man bu ma tëddee nelaw it mu du tee ku ko def rek ma am ca. Moo tax ku ko ci jóge rek may naa la ko, ku la neex nga may ko ko te di ko def. Waaw, dégg nga, su ko defee ngay sikkar ba wooma lool, bàyyi nañ la, amatoo bàkkaar, amatoo bàkkaar, nga ni ko man de yëgatuma ni am naa bàkkaar.
Xam nga yursili sama aleykum midraaran, bi nga amatul bàkkaar, Yàlla ubbil na la asamaan muy dotti rek, ngay am ba doyal, ngay am di am di am ba yàgg rek mun la ndax doyal goo nga ni déedéet doyal la, mun la wa ku ci mokkal aaya bi nay wax wa ay rek wa yum diddukum bi am waalin, mu ne dama bëgg ñu dollil ma alal rek, mu ne ko wa sikaraatal rek, wagi nag sikaraatal rek lay wax, wa sikaraatal su ko defee yum diddukum bi am waalin mu dolli la alal, nga ni am naa alal amatuma bakkaar daanaka daal te yëg naa ko, Yàlla xamal na ma ko, waaye dama amul i doom, mu ni wa sikaraatal rek bànni na, nga ni awmay doom, mu daal la ni sikaral. Fi mu ne am na koo xam ne kii daa dégg ma doon ci waxtaan ci Amérique la ko gisee, mu gis fa ay taalibe yi Thiénaba yu fa ne, waaye xamul ñu mu naan góor gi bu ma xamul fu mu dëkk, bu ma demee Sénégal dinaa ko toppatoo. Ñu mel ni Souley Gueye ñoom ñii na fa ni ko suñu sëriñ la. Damaa dem génn bis rek fekk ko sama buntu kër mu toog, mu ni na nga waxoon nit am dama am soxna am ak moom 9 at te amaguñ doom amuñu dara, ma dégg nga wax ko ci ma di ko topp ba li nga waxoon maa ngi koy def, def naa lépp ak liñ koy bindeeg niñ koy naane. Mu ne xale baa ngi ci 4 weer fi mu ne. Ma ne ko Alxuraan kay luñ la ci mën a wax moom gëmal rek, loo ci joxe te mu ànd ak déngi déngi rek moom njàpp lu tojee, njàpp moom moo julleeyam. Bu sa njàpp tojee, njàpp li bu tojee ngay werante toj naag tojul, juróom boo ko defee rek am benn minute seconde moom lañ la may nga dogu ci ni toj na kay, daal dem jàppaati. Damaa yeesaliwaat sama njàpp nag ci la, waaye ma leen ko waxee da ngeen defee dama bëgg ngeen ree. Damaa yeesali sama njàpp jooju waa ngéyeen di wax léeg-léeg, man leen njàpp du màggat kay, day dem nekkatu fa rek. Maa ngi bàyyi de. Waaw, ay ca boog damaa bëggoon a taxaw, waaye ñaar ñi ma séq samay doom la, ñi ngi ne ma ñi ma laa demal. Nee na xam nga léegi ñaan nga ba am nga njéggalu Yàlla, am nga alal waaye doyaloo, am ngay doom doyaloo, nga ni am na ay doom yu bari ak alal yu bari, dama daan taxawaal daal fi mu ne daal luyaas bi daa metti te man ñooñu doom yi bari nañu, mënatuma am, xëjatuma ci luyaas daal te amu fu ma dëkk. Mu ni wa na wayjal lakum wagi nee na si karaatal del def rek na nga doon def, mun la wa boo defee noonu di sikar rek yejal lakum jannatin, nga gis ñu daal lay may ay àll yu réy réy ku weddi laajal Baay Saaliw Mbàkke. Waaw, luñ ko dogal 30 mètre yi, 30 kilomètre maa ca daw natt ko mètre ko ci oto bi, booba mayeeguñ ko sax, ab gott la woon rek mu nekk diggante Kaffrine ak fa jaxa jaaga. Mun booba ñu daal koy dogal àll booba, xam naa moom yàgg na ko sikar. Ku fi jaar rek jaar na ci, ku fi jaar rek jaar na ci astaghfirullah, mbaa dese na loo xam ne xëy na da ca àggagul, waaye boo ca demee man de dañ may ay oto bi Màkka may rek, demoon naa bu yàgg ci kàttanu Yàlla, am naa 28 fi mu ne defe naa. Dégg nga lii lépp bi ma tàmbalee astaghfirullah daal laa ñam mu mel ni daal daa mel ni lii liñ ci doon wax dëgg la. Ma të koo bàyyi rek nag fii mu ne ma bëgg nu ba nga ni fee de may nañ ma àll bu yaatu, waaye ndox fa amul, àll ba àll kese la bu wow koŋ. Mu ni loo ci bëgg? Mu ni man kay damaa jaaxal, bëgg naa ko waaye ndox laa fa ragal. Mun ko wa sikaraat ko lu bari rek. Yaj'al lakum anhaaran, boo taa bàyyi rek robinet yaa ngi ñëw.
Teema tëj boog. Wa yaj'al lakum anhaaran. Mu ni demal ruuj ko ba mu set wicc, di ko fexe ba mu set wicc rek, lépp dina ñëw bu sobee Yàlla. Way wa si karal rek, su ko defee yaj'al lakum anhaaran, mu daal lay indil robinet yi di sotti rek. Robinet yi ñi ko fi ña saay tubaab yi dañoo saay saay, waaye dañoo xam alxuraan, gëm Yàlla bay bëgg a dee. Robinet yi dégg ko comme la ne robinet yi dina ñëw, xam nga ci suuf lay jaar, xam nga ni xam nañ ko moom bu yàgg fi mu ne. Waaw, nan bari lu ñuy wax astaghfirullah, astaghfirullah, te jublu ci jaamu Yàlla goo yéene ñëpp am ci yéene waaleel ñëpp. Yàlla dina la ko jox, dina jox ñëpp ba noppi def ko barke. Ku ko saxoo fi mu ne rek, bu soobee Yàlla sama cëre nga ci. Waj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran wa qad xalaqakum atwaaran. Kon mu jàng ku nekk Fatiha benn yoon ak Falaxi ak Naasi, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama. Nu dégg ngeen ko de, nu jublu penku ñaan nag, ma daal di daw noppalu ji, ma daal di daw noppalu ji, bàyyi leen ak sëñ As ndigal mi ak ñeneenam. Allo. Ndax kon nag léegi Fatiha ak Falaxi ak Naasi ku ko mën na ko def, waaye yéene jiitu. Nu yéene Yàlla defaral nu sunu àdduna ak sunu àllaaxira, kenn yàgg fi te gën a juboo. Kenn ku nekk na yéene moroomam lu baax, kenn ku ne na yéene moroomam lu baax ci li gën a gaaw ci xiwal yi daal di gën a yokku. Kenn ku nekk na nga yéene sa moroom lu baax te bañ a ñaaw njort ci ñoom. Ma ni xam leen ni njortu, ñaaw njort bëkkewul ak ñaw njort. Danoo bëgg nuy ñaaw njortu aslëf, waaye itam di rafet njort ci lu baree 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 bare yu bari, ñaaw njort tuuti. Ma bëgg bu ko defee kenn ku ne di yéene morom ma lu baax di ko ko fexeel, ndax wala yaxiixul makru mukk mukk sayi u. Ah kay dina dem kay, waaye du dem illaa bi ahli yi, lu ci ki nga yéene lu bon le ci yow rek la jëm, yow mi yéene kooku loolu. Kon nu jàng Fatiha benn yoon, Falax ak Naasi benn yoon, te jiital yéene yi. Ku mën Fatiha ba mu jeex ak Falax ak Naasi noonu, ku ko mënul te man Fatiha képp baax na, ku ko mënul te mënoo dara ci Fatiha loolu amin, ba tey nga toog di wax amin amin. Juróomi turi yoon yonent lañ fi bind salaa salaam, te fii lu amrin la, fii lu amrin duwaa yi mooy bi ma leen doon wax naa booy ñaan Yàlla danga ko naa Yàlla yàlla nag ma fii yooyu ñaan ba noppi di ko ñaan ni ko ngir Yàlla, s'il vous plaît ngeen koy wax ko ma yéen nooy booy ñaan ni te dégg nga. Bu ko defee nag kuy nga naan amin amin amin. Am na soxna soo xam ne si doomam dafa sëyi woon am ay weer amul doom, mu dégg sëriñ bu mën a ñaan, mu dem ci ànd ak doom yi dem wax ko ko, sëriñ ba di leen ñaanal, laaj ko lu bari ba noppi ni ko wax leen amin. Ñu bindul rek lu bari jox la nga yenu ba diis la, waaye man lu ci ne boo buñ la ñaanalee te nga gëm ko baax na, boo yenoo ci téere yi ba tey baax na, waaye boo ci amee sikki sàkka bu ci joxe sa dërëm da ngay ñàkk rek. Ñu dem di mu ñaanal leen loonu, soxna si nag di wax amin amin amin, ndax li ko ko góor gi wax, xale bi ñi waxul dara. Bañ ñibbee yaay ji daal di far laxasu am moom Yàlla def mu am doom ci at mi ci barkeb amin. Ba ca déwén sa mu daal di boot doom ji àndatee boo doomam ànd ak jàngam boo doomam joojee te sëy itam ci sëyam, dem waxaat ko góor gi ni ko damaa bëgg day nga dolliwaat nu maa ngi yees lu si waat sa jàng bi de moom ba tey nii, waaye man Yàlla gis nga jox na ma fi doom. Mu ni ko bi ma leen di ñaanal dalaa doyoon nga naa amin, man naa la wax leen amin, moom nag waxul woon dara moo tax. Kon de leen wax amin. Yonte Yàlla Aadama ak Idrissa Ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yuusuf, yonte Yàlla Yuusuf ak yonte Yàlla Noohin, mooy amin. Boo nee amin nag, mi ngi mel ni nga ni Yàlla, Yàlla na nga nangul sunu ñaan yi ci barkeb amin, ci barkeb yonent yooyu salawaatullahi alayhim. Waaw, ku mënul ci yooyu dara dara, mënoo bismillahi rahmaani rahim yi, nga jéem bismillahi te nga man ko rek, bismillahi rek nga man ko, dee ko wax. Soo ko mënul, mënoo nga man bi bii rek ca jublu ci baa boobu, nga yéene ni kaamil laa ci jublu, kaamilub Yàlla bi ngay wax bi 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 bi. Yooyu yëpp bu la téyee nag te xamatoo nen ni ngay def, xam nga nooy def, ni xiim ni xewu ànd ak yar ak i teggin te yor sa yéene. Waaw, kon bismillah. Bismillahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, zujaajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya, yakadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu narun, nurun ala nurin, yahdi llahu li nurihi man yasha'u wa yadribu llahu al-amsala linnaasi, wallahu bi kulli shay'in alimun. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim.
Kafaaka.
Nee na ma dolli de doyut, am na leneen lu ma daa wax, kon nag maa ngi leen koy waxaat. Day alxuraan, xam naa du sàppe. Bis ko buñ koy wax fi mu nekk nii, ku taal fii dara du tàkk, almet ak yëpp a ci yem ak fital, bu soobee Yàlla, bu àndee gëm. Bismillahi rahmani rahim. Kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan kafa kafa min kammi min kaana min malakin kafaaka rabbuka kafil kafi fi karafin min kawkabin kaana yahki kawkabil falaki takru karan kakaril kari fi kabadin tahkum sakikatan ukulikil kalaki. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Fanaanum jàmm ak salaam. Maa ngi leen bàyyi sama doom yi nag.